Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xool loo am, bul teggi sa tànk, bul teggi kii dama amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
Aca mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii GFC, Guédiawaye Fitness Club, fekk Zoss borom soos soosaat ñam-ñamaat capp cappaat. Zoss nag gëj ngaa soos, moo tax tey ñu ñëw fekk la fii ci salle bi, fekk la ngay entraîne, ñu war a waxtaan ak yow ci carrière bi, parce que yaakaar naa ne li nga war a def yëpp yaa ngi koy def ci côté entraînement, te yaakaar naa ne yaa ngi nelaw. Mais Zoss su bëree, kenn du xàmmee Zoss, du xeex du bëree, perte combat. Lu waral loolu la bëgg ñu wax ko balaa ñuy dugg sax li nga xamante ne moom mooy entraînement yi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. Zoss, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Maa leen di fay, Lamine, di rek santaat Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal samay waajur, Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, sama grand frère ak képp ku waajuram génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñi fi dese waajur aussi, Yàlla na suñu borom guddal seen far, fudal seen fan, waral seen cër bu baax a baax. Na waajur dafa am solo si doomu aadama. Di santaat sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel Mbacké, xalifa généraux yi, di leen ñaanal Yàlla ñu am gudd fan ak wér, di gunge gunge ñu bés kanam. Di sant aussi sama waa écurie, mooy écurie Dóor Dóoraat. Vraiment di leen gërëm, di leen sant. Santal Parcelle 1 ba 26. Sant aussi sama waa koñ, Cité Fadia, Cambérène 2, Golf, Nations Unies ak Aliou Sow bi ñu nekk, waa GFC, ñoom Jéeri grand Jorin nekk sunu grand, ñoom coach yi fi nekk tamit di ñu baax, di ñu entraîné daal. Vraiment.
Di leen entraîné.
Bëggee waa Lutte TV aussi, ngeen def liggéey bi am solo. Làmb moom, Lamine, noonu la rek, làmb moom xam nga.
Làmb noonu la, làmb nan la?
Non, làmb
ma jàkkaarloo ak yow nag, parce que Zoss yow wax ak yow jot na. Luy problème bi, Zoss, lan mooy sa problème?
Non, man sax xaw ma luy problème bi, mais juste que boo déggee man laal làmb noonu la, parce que bu ma nekkee si dynamique victoire di daan gars yi aussi, calculé woon naa benn jour na ñëw, comprendre nga, mu xaw a nekk met ci man, mais nekkul lu neex aussi, neexuma, mais juste que tolof tolofu làmb la. Du ma xam nu ma koy tuddee nag. Boo xoolee, toog naa 4 ans bëriwuma, parce que loolu taxoon ma toog 4 ans bëriwuma, parce que dynamique yu ma nekkoon nekkatuma ko woon ci victoire, mais je comprends pas quoi. Donc dañ lay bëree ngay am xaalis, mais di am xaalis te doo gis sa bopp ci li ngay liggéey tam neexul. Moo tax ma toog 4 ans yi, 4 ans yi moo naa ko jël ay combat di encaissé.
Doo gis sa bopp par rapport ak résultat yi ñuy xaar ci yow. Doo gis
Merci, parce que xam nga tey par exemple ku xamul, xam nga naan dos xaalis ko soxla xaalis lay bëri, parce que 4 ans yi ma toog yëpp maa ngi liggéey sama liggéey, maa ngi toog sama société di liggéey.
Dugal ci
J'ai créé des sociétés depuis 2012, 2013. Dóor Dóoraat maa ngi ko créé 2004. Récépissé maa ngi ko am 2012. Donc loolu nekkul loo xamante ne c'est pas donné à n'importe qui. Dama yàgg def emploi, créer emploi, tu vois. Mais jusque bëgg naa di am ndam, un peu xaalis, dama bëgg di am ndam. Moo tax ma toog 4 ans yi bëriwu ma. Donc bi 4 ans yi weesoo aussi, ma ñëw essayé waat trois combats, jàllul. Comprendre nga, mu nekk loo xamante ne aussi lu metti la, lu may dund la, ndax am na paa bu ma mos a jotal, mu wax ma ko, mais gaw ma ko woon.
Mun la lan?
Mu ne boo déggee laam di nga gaañ gaañ wax man dañ naan tey ngay dee. Ma ne ko ah bon, mu ne wax, mais man affaire yooyu, comme j'étais pas trop mystique, du ma ko gëm. Boo gisee ma ñëwee contre Aliou Seye 2, moom sax comprendre, Tey sama bët biñ koy ñaw, day gis ne comme lañ set moo fa jaar, parce que ku xam nañ ni muy def, ku xam nañ ni muy def, mais am na yoo xam ne doo ko mën a comprendre.
Mais yow yaa ak Alioune Seye daa am leneen lu fa jaar lu ko. Daa am lu yoroon, dafa takkoon jaar.
Waaw, non, genre waxuma Jugé wu ma leneen, parce que man du ma def affaire guy gi yooyu. Ma daanu ma taxaw naan ay Tekkul ngeen, non, dañuy waxtaan.
Wala non. Bul tooñ, bul tooñ.
Waaw, dégg, dégg, dégg.
Du yàgg guy gi tey.
Non, dégg, non, dañuy waxtaan. Ndax dafa am loo xamante ne dafa rafetul laa la wax.
Waaw.
Guy gi dama ko daan. Non.
Zoss a ngi déclaré guerre guy gi nag.
Non, dégg, non. Loolu moom yàgg Non, loolu dama ko yàgg métti.
Guy gi yaramam dafa tàng de.
Gis nga kii di Afa, kii di Ada Fass, kii di Liss Ndiago, nekk ay mbër, war a nekk ay champion futur. Comprendre nga? Nit bu la daanee wala cox lu ñaaw. Ma Liss Ndiago ñëw na indi ma muus dernière mystique yi, muus la ñëw ne ma ko nii bu ñuul kuk. Comprendre nga? Taxaw ma fenn di expliquer. Mënoon naa jël premier interview naan bi ma defee muus bi nii gëmu gëlëm ma, dama gisatuma, damaa gëlëm. Yooyu yëfu jàmbaar. Champion la, daan na ma, jean daan na ma, dama la koy féliciter te xam na sama boo yaay ñëw dal ci kawam. Loolu laa ci am un point lu ma ci wax prêt. Ada Fass champion la, comprendre nga? Mais bu la daanee da nga koy reconnaître li mu def. Mais taxaw naan ay par exemple ay takkul ngem léegi ba léegi nii wëy boobu jeexul forum ñu ne waaye da ngaa yolomal ngem bi, waaye loolu dafa rafetul. En fait, c'est que man mi koy dund mënoo ko xam, du déclarer guerre, mais man mi koy dund di romb am victoire bu rafet mu saltal ko, saltal victoire baaxul.
Kon guy gi day saltel victoire.
Mais saltal victoire la def, saltal victoire, parce que lu ñu lay wax, première bi dafa yolomal ngem bi moo ko wax, deuxième bi dafa dam baaraam bi tricher, troisième bi la gagné. Loolu la ñuy wax daal, te loolu amul sens. Daan naa la du nga solo ko si ngem bi, yaa ngi dégg? Tey bu ngem bi tasoon Lamine du daanu, parce que loxo bi des ci ngem bi moo ko daaneel.
Non, daan nga ko moom, loolu kenn werante
Waaw, non, damay expliquer, mais moom bi mu paree xam la doon wax, ah vraiment dama doon simple gars yi daan, waaye tey moom remercier nii deful ak loolu mooy affaire sportif. Comprendre nga? Loolu ngay def, ñun ñi naw loolu ci li ngay def.
Bëri ngeen trois fois da ngeen ñaar.
Voilà.
Ku man yéen ñaar ku man?
Non, damay moroomu guy gi nga naan ma ay ku man.
Ah.
Bii passé ñoom gars yi ko jàppale rek. Te wax Non, dañ ko jàppale mystiquement, xam naa loolu.
Yéen nga?
Te loolu xam nañ te ñu ko jàppale, wax naa leen ko, toog naa pourtant toog naa si télé bi wax leen ko ne leen génn leen ci combat yi, comprendre nga?
Mais yow instant pare nga pour bëriwaat ak
Non, pare ban guy gi? Guy gi la laa koy doyee.
Non, guy gi
La lay doyee guy gi? Non, dañuy waxtaan rek. Non, dañu waxtaan, xam nga dañu waxtaan.
Yéen ñaar Ada Fass def leen daal ci saison bi ñu génn.
Doon waaw, d'accord.
Et puis guy gi est-ce que diisul ci yow sax?
Man guy gi de gain mooy sama nooy neex, boo bëggee dégg-dégg. Man mooy sama nooy neex, guy gi yow yaay sama nooy neex. Jusque dama ko talul, dama talul ay guy gi, dama ne bi ma ko daanee ba mokk suuf dafa waroon nangu ne daan naa ko. Xam fi may baax dafa waroon Non, nangu ko parce que bu taxee naan forum ñaar ay daa tiit kii ngeen bi contal te bi ma jógee di dem, mooy fi ma jàppoon ci Camara jour boobu mi ngi ci, mi ngi may dégg, mi ngi may dégg, dafa takk ba ko naan yaa ngi may gaañ.
Non, nangu na ko loolu moom. Non, guy gi bañul
Billaahi wallaahi wa taalaahi, jëluma benn décision, barke alxuraan, yolomal ngemb. Billaahi wallaahi wa taalaahi, du ma faral di waat sax, mais affaire bi chaque jour fu may romb ñu ma koy wax daf may metti. Is ay dégg Lamine, nañu wax, dañu waxtaan quoi, dëgg da nga may toog ñu ma koy wax affaire bi am na ma metti te man nit du ma daan moom ma taxaw naan la ay non nii la wala nii. Comprendre nga? Loolu bugguma ko, comprendre nga? Donc làmb la, passé na. Victoire ba amee nañu remercier ki am victoire, mu am victoire bu rafet, mais saltel victoire baaxul, du yëfu góor yàlla, yëfu feeg la.
Oui.
Yëfu feeg la nga am i yëfu feeg la, yëfu feeg la. Man lépp lu may wax ba ma ko waxee ma répété ko 25 fois. 25 fois laa koy répété, 25 fois. Voilà, làmb yaa ngi fii, ñu ngi fii, ñu ngi entraîné. Man moom si entraînement laa dëkk. Yaakaar naa ne defe di moom jeex na ci li ma gëm man.
Yow kon mbër dootu la daan.
Non, gëmatuma ko, wax dëgg yàlla. Ci li ma gëm personnellement mooy gëm naa li ci des moom.
Kon daa am lu la waroon te daanoo ko def muy entraînement.
Non de, du entraînement, entraînement maa ngi koy def.
Mais lu tax nga ne dafa jeex na sax nan ngay bëri nii dafa jeex na.
Non, je veux dire li ma yaakaar ne moo ma téye woon laa wax, bàyyi na.
Loolu la woon, ñàkk entraînement la wala lan?
Non, c'était ba da nga ma ne toog naa sama benn paa mu ne ma naa def loo xamante ne da nga dugg si làmb di nga gaañu bañ naan tey ngay dee, te mbër bi du ko def. Boo xoolee chaque combat dama blessure te loolu musuma dal, blessure yu graw. Mu ne ma piégé laal def ci làmb ji, te su ma dajeeg tey, su ma dajeeg góor yàlla xam naa dina ko dindi. Yaa ngi dégg? Moo tax ñi ma dajal jamono yi ma gëm ne Loolu féete na boor.
Kon yow ñi la doon daan ñëpp ay def-def lañ la daane, mais mënuñu.
Mais bien sûr.
Mënuñu la.
Kenn mënu ma si. Boo xoolee ñi fi gën a dangereux maa leen daan, te ba léegi ñu ngi gën a dangereux. Moo tax ma ne kenn mënu ma fi.
Mais période boobu ak période bi, est-ce que benn la? Période boobu Zoss da doon am combat mu jaral ko.
Lamine, lan moo la si wóor?
Non, dala doon jar parce que boo sumee ko ñëpp dañ doon gis ni Zoss mii mu ngi fi.
Lamine, demal nga xool Dama nga xool tegal état yi, ndax gis nga fi ma ñëw lamb indiwuma état.
Mais sa dernier combat yi. Mais bokkul ak état ya nga doon indi.
Déedéet.
État ba nga indi loon Tidiane Faye.
Ma ne xam nga lan ngeen xam.
Bi nga indi loon Boy Niang, ah, bi nga indi loon Gouye Gui, bokkul ak état yi.
Lamine, tegal état yi, ñëpp seetaan, Sénégal yëpp seetaan état yi, état, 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 pas ay combat de, tegal ay état, état buñ taxawee nii avant arbitre sifflé.
Waaw. Dama nga ne avant arbitre du siffler.
Waaw, tegal nii à chaque combat, tegal ngir yàlla. Balaa arbitre sifflé nga teg.
Waaw.
Voilà, c'est que moment boo daanoo du ñu mën a gis moment boobu, kenn du gis ne am nga état.
Waaw.
Voilà, boo nekkul dara daan sax, xam duñ la na nga wax dëgg parce que dañ naan daan na. Voilà, mais amul benn combat bu ma liggéeyul ba su ma dayee esat ñu ne amul doole, amul, amul. Boo may seetaan sama contact tam, boo ñëwee di nga fi gis ñu contact contact yi am ñam yu am doole.
Kon mystique la la gaa yi ëpp.
Mais bien sûr.
Yow xale yu juddu barki démb, ay Liss Ndiago, ay Ada Fass na, yow nga njëkk leen ci làmb ba ngay xam kër yi, xamuñu kër yi, ñoom ñu ñëw barki démb moo gën a ëpp mystique loolu mooy.
Mais kër Kër yi bokkuñu de. Am na loo xamante ne sa waay man du ma ko def. Yàgg mbër yàgg na ko wax. Am loo xamante ne ba léegi Jamaïcain mi may dégg toog nañ mënoo nekk mbër parce que lii gars yi def doo ko def.
Ay. La ilaha illallah.
Ama jam moom bandi la. Ma toog mu ne ma Zoss, mu ne de Gàmbi lañ dem, mu ne ma lii ak lii ak lii maara bi ma génne ko Jamaïcain li ma maara bi wax du ma ko def, mu ne ma kon doo nekk mbër.
Jamaïcain wax la ji wax.
Voilà, mu ne ma kon doo nekk parce que mbër da ngay am lu mu lay jaral. Non, sama rakk la, donc am naa pour wax si moom, moo tax mu wax si moom.
Ah, dëgg la.
Voilà, te du dara dul daf ma yéene rek, comprendre nga. Mais tey am na lu làmb di laaj.
Waaw.
Doo ko deful rek mën nga bañ a assurer say victoire wala.
Te yow li làmb di ba laaj yëpp dañ ko def boo amaatee combat.
Xam naa fa laa jëm nag.
Tey mu neex.
Non, xam naa fa laa jëm parce que am na yoo xamante ne aussi il faut sortir par la grande porte quoi.
Waaw.
Waaw, même bu dee da ngay bàyyi, il faut sortir par la grande porte. Actuellement moom il faut ma xam te gëm naa ne mat na quoi. Waaw.
Pare nga sur tous les plans daal.
Tous les plans, lu ma jaral gars yi fekk benn duma ko jaral fukk. Incha Allah.
Pour Pour nga ñëwaat, pour nga natt sa bopp, pour nga wane ni yow ñëwaat nga, kan nga fa bëgg a bëreel?
Non, aw ma ko may bëgg a man taamu benn mbër.
Tuddal naa la guy gi sànq.
Non, taamu ma benn mbër wala dëggal ma la wax.
Non, man maa tudd guy gi laa wax.
Guy gi du ma ko may promotion waaye bàyyil ma guy gi.
Guy gi nag am na
Man bëreeg booy yi sax ñu ma gën a bëreeg ñu ma bëreloon.
Guy gi nag am na promo bu yàgg, Zoss.
Nga ni?
Guy gi moom am na promo bu yàgg. Guy gi loo ko yóbbul?
Waxuma la ay promotion, xëccoo ma ay promo, dama ne la bëreeg booy yi ñoo ma gën a bëreeg genre yi parce que ñoom seen calcul yi ñoo bari, xam nga, te man yooyu dama see nekkul. Voilà, bu doon damay xollu làmb soog ko jël, ah, wala may liggéey mbër soog ko jël, parce que dinaa daanu. Yooyu gëw ma ko, gëw ma ko. Ba ma nekkee di bëre ba léegi gëw ma ko, te ba léegi du ma ko mos a gëm. Li ma gëm daal mooy ka war a bëreel di nga bëreeg moom, ki war a daan dina daan, c'est ça.
Loolu moom am na moom, ki war a daanu chaque jour mooy daan.
Ah, mais c'est ça.
Mais boo parewul pour bëre guy gi, kan ngay bëreel? Loolu laa bëgg a xam.
Wax naa du ma fi cité benn mbër, du ma cité benn mbër. Man promoteur yi ba ma gi jegee ci làmb ji juste Alburax woo nañ ma. Xam nga di ma jox l'autre la cité bu Ngor, ma ne non, man pare ma sax pour bëri. Voilà, après ñu jox Tafa Mbër. Donc mu nekk combat boo xamante ne aussi Tafa Mbër nekk sama rakk, ma ko si ñaanal yàlla mu am ci ndam bu set wëcc wëcc wëcc. Wax dëgg yàlla mu nekk jàmbaar, nekk guerrier dëgg, booy bu guerrier dëgg la. Waaw, boo xoolee sax même politique bi muy dëgg dëgg moom rek moo taxaw samp bara wax gars yi dëgg bi. Donc guerrier la, donc li mu am ci làmb da koo mérité, di ko ñaanal yàlla mu am ci ndam. Mais problème mu adversaire moom ak problème mu combat aw ma ko. Tey su ma promoteur ne ko pare naa léegi, daf ma doon dañ may woo ne moom heure boo paree waxal, su ma woowee nee leen pare naa léegi léegi ñu jox ma avance, amul problème mu kii.
Bëre booy wala bëre?
Non, man ku ñëw rek, ku ñëw rek, man moom wax dëgg yàlla pas ku ñëw sax, mais ku ma war a bëre rek bu ñëwee ma bëre ak ñoom.
Yow xam nga ñi nga war a bëre yow.
Xaw ma leen sax.
Ku ñëw nga jël.
Du ma jël ku nekk, mais ñu ma war a bëre du ma leen tudd fii parce que tudd mu foo ne da ngaa pare mystiquement, du ma tudd kenn. Comme promoteur yi, xam nga Sénégal moom dofuñu. Lamb ku ne xam ne ne diw la war a bëreel.
Yaa ngi dégg, gars yi defuñu. Boo xoolee adversaire yow sa maye nii rek, war nga xam war naa bëree diw ak diw ak diw. Yaa ngi xalaat.
Non, man kay dama fee tudd nit nga ni doo wax moom.
Non, du ma laaj.
Naan ay li mu def. Donc
Non, moom du kaana quoi, kaana du def noonu. Xam nga, góor yàlla, góor yàlla, góor yàlla bu daano day nangu ne daan na. Oh, tey jàmbaar daan na, loolu ngay wax. Ah, tey jàmbaar daan na. Jóg Malick Niang, boo gisee mu neex ma, loolu la ma neexee woon.
Pourtant yaa Modou Anta combat bu neex la woon.
Ama Baldé da ko daan. Ama Baldé da ko daan, mu jóg félicité ko ne ko jàmbaar nga. Ci laa xam ne Malick Niang jàmbaar la.
Modou Anta, yéen ñaar combat bu neex la woon.
Non, du Modou Anta moom bi ngi bëri presse no.
Waaw.
Waaw, mais bàyyi leen ñu bëri, garaawul.
Foog nga ñamanteeg boo yooyu nag, ay prince, ay Siteu bu Ngor, waaw, parce que ñoom ñoo fi nekk ah comme ay phénomène nga xamante ni toll nañ fi booy ñaar tolloon bi nga koy may sens.
Waaw, mais xam nga, nee naa la awma problème mu adversaire. Li ma am problème mooy naa bëri kii ñuy waxee man événement lay bëri, événement, combat événement.
Pour événement nga.
Waaw, mbëri événement la.
Foo tolloog Baye nga, foo tolloog Baye, pare na pour tëgg la saison bi?
Waaw, non, pare na pour tëgg. Mi ma koy wax keroog. Mi ma koy wax naan ma nu mu tudd, naan boo paree nga ñëw ñu jël sa avance. Xam nga, ma ne ko d'accord. Ay itam nekk suñu waay bu baax, suñu frère.
Mais xale ak mag ku Léegi Zoss, xam nga la laa bëgg a xam: poids lourd nga bëgg wala poids léger?
Yàgg yàgg def ci làmb.
Boo bëggee poids lourd léegi ma toog tànnal la fi ay poids lourd. Bu dee say mbokk dinañ ko nangu. Lourd ak léger, ban moo la gënal?
Non, amoo problème boobu. Lourd.
Lourd la gënal.
Lourd, bëgg naa lourd kay.
Lourd la gënal. Am na fi ay xale yu amagul combat. Soq amagul combat. Soq sa dugub.
Non, sox moom xam naa est-ce que ñeme na ma Cheikh.
Zoss, lu muy ragal ci yow nag?
Sox damay ragal ñeme ma de.
Soq lu muy ragal ci yow, Zoss?
Non, damaa garaaw. Wax maa daan ay patron nag ci làmb.
Jàpp nga ne ñemewul?
Non.
Mais bu la promoteur seet nga bëre moom?
Ku ma promoteur seet si ma bëre moom, wala déggoo ma wax. Ku ma promoteur.
Pape Ndoye.
Ku ma promoteur seet ma bëre moom, wala déggoo ma wax.
Pape Ndoye.
Champion la, mënu ma koo bañ. Mënu ma koo bañ. Mënu ma koo bañ. Kan la mujjee bëreel?
Thiat Daouda Fall.
Daouda Fall, ok. Mënu ma koo bañ. Na fekk mu cher rek.
Nañ la fay li ngay laaj yow.
Man xale bu cherul moom du mën a jël.
Kon li ñuy wax dëgg la, Zoss xaalis instant bi day business.
Non, événement yi may bëri la. Événement yi may bëri. Bi passé nee naa la bëri naa pare dem sama reliquat ak Baye Ndiaye na ma. Baye Ndiaye na ma. Li ma fa dese bëriwul quoi, ma ñëw ne ko lii laa fi dese, mu ne waxoon naa bul kii, bul financé. Ma ne ko man ay événement lay bëri, mënuma ñàkk a financé. Donc loolu moo tax làmb yi instant bi nii. Mais nag bu dul dara, maa ngi samay activité bopp. Boo xoolee tenue ma sol sax sponsor la.
Ah, ñu lay sponsorisé?
Waaw, dañ ma sponsorisé waa DK.
Non, dañ lay sponsorisé.
Waa DK, waa Dream Curve. Waaw, ñu ngi aka DK donc.
Dañ lay sponsorisé, dañ lay jox yére, xaalis.
Yére xaalis.
Yére kese?
Yére xaalis, waaw.
Ah waaw, foog mu ànd ak dara nag.
Yére xaalis, donc bëgg naa sax yow ñu sponsorisé la.
Man nag dama am kii sponsor nag. Gis nga ko, l'animal.
Ah.
L'animal, xoolal. Kooku wane ko nii, solo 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 solo.
Animal gaynde gi.
L'animal gaynde gi, waaw.
Ah waaw, kii dara la de.
Dara la bii sa waay, foog ma boole leen mu lay jox ci.
Waaw, kii dara la de ak DK bi.
Waaw, gis nga.
Kii pour booy entraîner si la.
Waaw.
Booy entraîner si comme marque yi, booy entraîner si dañ la koy jox. Donc boo ko jaayee par teg certificat bi l'animal.
Waaw.
Da ngay fayeeku.
Maa la ko wax. Marque la sénégalais ko moom daal, marque bi instant bi.
Ah bon?
Gars yi ngi koy commencé.
Ah, mi ngi nii l'animal kii, macha Allah. Dëgg la de, te ñun ay gaynde lañu.
Waaw. Marque bu baax bi la, Zoss.
Bu baax bi la de.
Dañuy des ci làmb balaa ñuy ñëw ci réew mi. Siteu, bëri nga ak moom. Xam nga ko bu baax parce que xam naa ne ba ngay bëri moom fu ne dugg nga fa. Modou xam nga ko, sa rakk la. Ñu war a bëri le 24 novembre. Gis nga leen ñoom ñaar entraîné nañ. Réew mi yëpp ñu ngi waxtaane seen état de forme. Ñoom ñaar ñëpp nee na ñoom ñaar am nañ doole. Te Modou mooy sa dëkkandoo. Ndax am na loo koy tiital ci digganteem ak Siteu?
Non, Modou moom mënuma ko tiital dara si làmb. Làmb daj. Mënuma ko tiital si dara.
Moo tiitaloo ko dara digganteem ak Siteu?
Dara dara. Moo la di tiital sax, mais ku dul Siteu sax tiituma ko si Modou.
Xanaa Modou mu bëgg mu bañ a bëgg làmb ji. Li ma wax nag dégg-dégg la laaj.
Modou ñeme naa bañ a bëgg làmb ji bëri Siteu.
Ah, damay wax rek, damay wax rek, dama ne la.
Siteu dafa toj parcelle nag. Loolu il faut ngeen ko waxaale.
Non, d'accord naa loolu.
Toj na parcelle, seen dëkk boobu toj na ko de.
Non, weddiwuma loolu, dama ne.
Waaw.
Xanaa Modou bañ a bëgg làmb ji, li ma wax kay leer na.
Léegi su ko bëggee?
Su ko bëggee du ko Siteu jaaxalu ko. Su ko bëggee moom Siteu jaaxalu ko.
Kon Modou adversaire bu sérieux la ci Siteu.
Mais bien sûr, adversaire bu sérieux la. Siteu tamit adversaire, Siteu jàmbaar la, kenn weru ne jàmbaar, parce que boo xoolee ci booy mujjee ñoo la bokk, tey muy dem di bëre titre roi des arènes. Loolu dama ko ciy félicité vraiment, moom wax dëgg yàlla jàmbaar la.
Yan qualité nga xam ci Siteu yow en tant que mbër boo xamante ne da nga toog rek seetaan ay combat Siteu avant ngay bëree ak moom, bi nga bëree ak moom ba pare gis nga ko muy continuer di bëre, yan qualité nga gën a seetlu ci moom ci biir géew?
Siteu mën na bëre, mën na bëre, am na fit, mën na xeex, te loolu lañ soxla ci mbër, te am na gàllaaj. Ndax boo xoolee man Siteu combat am ban moo ma gën a yéem mooy contre Lac de Guiers 2. Comprendre nga, Lac de Guiers 2 liggéey na fii doole boo xamante ne pour mu jàpp, pour man ba jàppee Siteu da koy taxañ sànni. Comprendre nga? Mais Siteu bu mënee tenir làmb jooju, man làmb jooju victoire laa ko ci jox. Voilà, làmb jooju gisuma ne làmb défaite la ci moom, parce que li mu tenir barul mbër yi ko mën a tenir, ndax Lac de Guiers 2 c'est pas n'importe qui. Voilà, donc c'est un champion, lépp lu mu am ci làmb aussi da ko mérité. Voilà, titre roi des arènes bi muy bëri nii tamit da ko mérité. Donc mais bul fàtte ne man Parcelles laa dëkk. Voilà, li may def rek mooy supporter sunu frère Modou mu am ndam bu rëy ci kaw Siteu. Loolu daal lañ koy ñaanal yàlla.
Loo koy moytuloo?
Nga xam ne Modou, non, amul ma koy moytuloo.
Waru moytu Siteu dara.
Modou amul looy moytu. Modou mën na xeex.
Non, loxo gauche bi.
Non, Modou mën na xeex. Modou mais ay wàcc yoo xamante ne sa loxo du ko laal. Nekk ay wàcc yu bon te day jëli, day xaar, day jëli. Boo ko jëlee jëloo jël baaxul da lay fàq nga rëpp.
Combat bi lan la laaj, jëli wala xaar?
Non.
Selon yow.
Modou du xaar.
Non, lan la combat bi laaj?
Non.
Pas stratégie bi nga xamante ne moom lay teg.
Modou du xaar kenn. Modou muy bëre Boy Niang, Boy Niang gis nga ni mu mel. Donc muy bëre ma Ama Baldé, Ama Baldé gis ni mu mel, loolu du si dara. Muy bëgg Eumeu Sène noonu. Donc moom mën na xaar comme si Mën na jëli.
mën na dem.
C'est que ñun parcelle bi ñu fi nekkee loolu rek lañ doon jàng. Moo dañ doon contact ba 7 heures ba ñi ñëpp ñibbi, bàyyi ñu contact si école bi. Pambay naan ñaañi dañoo dof. Comprendre nga? Ci laa xam ne aussi ku am jom la, ku nar a am jomu làmb la, te ça se voit. Donc mboo dee ma mën a wax ci ay qualité ci moom parce que contact nañu. Boo ko songee song baaxul da ngay daanu. Boo yéexee bu la fekkee da lay daan.
Kon moom jëlikat la.
Mais day jëli, day jëli, day jëli bay raam, day jëli bay bu jotul day wàcc benn om tëpp jël la da lay bët na lay def bàyyi ma ñoom. Est-ce que ay dégg? Voilà, léegi nag boo nekkee di bëre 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 yu doy waar yooyu, da lay bàyyi ngay ñëw ngay defar muy yàq. Boo defee benn juum mu teq la nga toog mu romb la. Donc xam naa li muy bëre.
Dafa am lu mu ko wax ci face à face bi, ma lay laaj yow ndax gis nga loolu ci Modou, nee na moo gën a xotteeku Siteu.
Moo gën a xotteeku si ko.
Siteu moo gën a xotteeku Siteu. Gëm nga gëm ah.
Fuuf sax moo gën a xotteeku kay.
Xotteeku mooy lan bu xotteeku?
Xotteeku mooy gën a pare rek.
Ku ñeme lu tàng.
Waaw, mooy gën a pare rek, gën a xotteeku kay mooy ñeme lu metti, ñeme jam-jam yi. Ala booy fay ñeme jam-jam yi.
Kon ñoom ñaar buñ jihaatee ci biir géew, Modou du wari.
Non, Modou du warul kenn moom. Modou moom du warul kenn, te yàgg naa ko wax ne ko waxuma la làmb, mais war nga mën a percer sax ci boxe anglaise wala MMA. Yàgg naa ko topp di ko ci sonal naan ko ñëwal MMA war nga boxe anglaise. Parce que kii yam taayam dog ko may quoi.
Pourtant Siteu bëgg na loolu da buñ bëree ba pare ñu dem MMA ñoom ñaar.
Non, loolu mbëri ko wax ñëpp duñ ko def, dañ koy wax nii rek. Ada Fass moo ko fi njëkkoon na sama diggante ak moom, ku ci daan après ñam MMA ba léegi dégg ko mu wax ci wax ci.
Waaw, comme Siteu mu ngi ci MMA bi kay.
Non, dañuy wax rek, duñ ko def. Loolu koy bindal MMA mbëri ko ñëw dañu ko ne de yi rek rek def nii di si génn nii, gars yi bëri duñ ko def. Ak Malick Niang ak Bombardier, xam nga ñoom ñu ngi góorgóorlu quoi.
Ñoo ngi góorgóorlu.
Waaw, macha Allah.
Mais yow Zoss, lan moo tax 100% parcelle bi bokkoo ci?
Ndax bokkuma ci.
Dama la gisul open press yi, open press yi maa ngi dem.
Waaw.
Maa ngi gis sa morom yëpp dañuy dajaloo. Yow mi bu amee combat, mosuma gis ci benn vidéo ñu ni waa Parcelles ak Zoss ñu ngi contact. Yow yaa bëggul loolu.
Non, dama fi dul nekk rek. Man déjà sama liggéey souvent damay tënk rek. Mais maa ngi ci biir.
Liggéey booy liggéey ba am combat kay nga war a concentré wu ci combat bi.
Non, su ma amee combat kay dañu war a ñëw jàppale la, loolu kay aw ma si problème.
Mais est-ce que yow bëgg nga loolu, souhaité nga leen?
Lu ma siy bañ.
Jàppale la.
Ñeneen ñoo jël a jàppale.
Parce que sa dernier combat yi yaakaar naa ne
Déjà man combat bii rek bëgg naa de, dinaa dem jàppale Modou Lo contact, donc aw ma si lu may bañ, incha Allah.
Di nga dem jàppanteeg moom. Xam nga loolu tax kon instant bi ngay ut doole. Ah, ay Zoss ak Modou seen contact dina yéeme de. Pied droit la de, pied gauche.
Ay, lu ma ut doole ma xam naa su ma dee doole laa may fekk. Boo doom jàmbaara non, contact du combat, contact du làmb. Contact du làmb, contact moom bu dee da ngay wut ay victoire ci contact, boo demee làmb daf def dara.
Kon daal Zoss li la dese ci sa
Parce que ñun comme combat boo contact boo gisee booy yi sax dañ lay daan. Yaa ngi dégg, parce que contact boo dul tante yenn technique yi.
Préparation la.
Waaw, préparation la. Boo dul tante yenn technique di bañ ko la daan, doo mun bëri mukk.
Déedéet.
Parce que doo joxe sa tànk, te boo dul joxe tànk doo mun bëri.
Dëgg la.
Ñu bëri na, ñu bëri contact yàq na entraînement la ñu yàqee seen bëri. Parce que dañuy bañ a daanu entraînement, bu ñu demee làmb ñu def leen technique boo xamante ne essayé wuñ ko ci entraînement ba daan, parce que supporter yaa ngi fa di xool. Léegi bu ñu demee làmb dañuy boo leen defee loolu ñu daan.
Modou gis nañ ko muy joxe ay tànk ci bëre, donte gën nañ ko gis ci ay combat am. Moog Siteu bu ñu eggee foofu nag ay joxe wet ak joxe tànk.
Modou moom pour nga daan ko tànk moom du yomb, parce que loolu fooram la.
Mais Siteu ak taayam.
Non, du foor moom, bu Siteu mënul jaar si tànk Modou yi. Nee naa la xanaa mu neex, xanaa mu neex Modou.
Eh waay Samba.
Mais nii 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 rek.
Waaw.
Nga daw jàpp tànk yi, da lay defaral de, da lay nooju, da lay foowee sax. Loolu boobaa sax la lay gën a foowee tànk yi. Walaay tànk yi da lay foowee. Xam naa dara, man heure bu ñu doon contact tànk yi laay jàpp. Boo ko laajee dina la ko wax. Heure bu ñu contact man maa koy tey sax daw jàpp tànk yi pour mu liggéey ci bu baax. Is ngi dégg, daw na taral tànk yi mu liggéey ci, da ciy liggéey bu baax, ma téye tànk bi téye mu def kër ñi liggéey. Voilà, parce que liggéey boobu laa ci bëggoon.
Moom nga ci bëggoon.
Waaw. Yenn saa yi nga contact ak nit, mais doo contact sax pour daan ko, mais da koy contact pour liggéeyal ko physique, pour liggéeyal ko bëre. Mais du pas contact pour daanante. Ñu bëri xamuñu loolu. Daanante du contact, làmb la. Boo bëggee jàppale nit nag da nga koy kii. Dolf am na benn combat bu noonu laa ko def. Dañuy bëri nañ bëri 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 ay combat yu bëri, mais am na ba dernier combat boo xamante ne na mu ma daanee ci dernier contact bi noonu la demee daan làmb ja. Dafa daan mbër bi rek daw songu ma, ne ma xoolal li, ne ma daan bi la mujjee daan moo motivé, moom laa daayeen mbër bi.
Ndeysaan.
Donc moo ngi koy saluer de pas Dolph Malick Maîtrise, ñoom Talla Gaynde, ñu nga super jamono ak ñoom Baye Pël, ñi nga xamante ne vraiment ñoo bokkoon Rock Énergie, ñu nekk ay frères yu baax a baax a baax a baax, doon ñu mënuñu leen fàtte daal.
Mënuñu leen fàtte.
Cooke Sine Ibou Cissé gars yi.
Dóor dóoraat moom gars yi nee nañ tur bee fi nekk rek waaye dara desatu.
Dóor dóoraat.
Waaw.
Dóor dóoraat yàgg na jël meilleur écurie.
Gëj na koo jël de. Ba mu koy jël ne nem si yàlla
Dóor dóoraat, est-ce que ren lu ko teree jël meilleur écurie, est-ce que deux combats xaw ma bu dee jëlu ko.
Ah.
Waaw, à chaque année day def performance, yàgg na jël meilleur écurie. Donc boo yi fa nekk moom ay jàmbaar lañu vraiment, te am naa yaakaar loolu ñu jël relève bi.
Yaakaar nga ne fii ak 2 ans 3 ans dóor daan dina dóor dóoraat dina
Waaw, dañu dina.
Jëlaat place.
Buñ jël roi des arènes dina fa jege.
3 ans.
Dina fa jege, waaw, fii ak 3 ans.
3 ans teelu tuddal.
3 ans non, parce que
nañ leen tuddaat rek, waaye jël roi dans 3 ans moom ku ko fay jël fii ak
Non, boo amee promoteur nii.
Foog fii ak 3 ans kan moo fa mën a jël roi dóor dóoraat?
Boo xoolee Tafa Mbër jege na affaire bi, bu daanee combat bi dina sori. Ñang baalo bu daanee bii dina sori.
3 at nga wax de.
Talfa bu daanee bi dina sori. Giro bu daanee bii dina sori. Booy buñ daanee. Zos Casa.
Booy ci bëri am nañ combat ah.
Bien sûr, Zos Casa mi ngi ñëw. Prendre nga xale bu am jom donc. Ay gars
Kii Garga, Ous Garga moom, bébé Garga, Ous Garga am na combat.
Bébé Garga.
Bébé Garga.
Am na combat.
Waaw.
Te bu daanee dina jege, parce que làmb ji léegi par exemple mbëri mag yi amatuñ problème bëri mbëri ndaw yi. Loolu moo tax ma li ma la wax ma xam ko.
Waaw.
Voilà, boo xoolee loolu laa njëkk a créé depuis 2011. Ci laa créé di bëri ay espoir, di yéeg, di bëri espoir, di daan ñii, di daan, xam nga, di door dàqee ak ñoom. Donc léegi dama ciy sant yàlla, Bu nit ñi amee courage comme ni Modou Lo wax, dootul bëri ku mu bëriwul noonu. Xam nga, ça veut dire ampleur moom neex na, waaye xam naa ne ampleur moom waroon na ko jël moom, ampleur baax na de.
Kon yow Modou bëgg nga mu bëriwaat ak Balla?
Non, pour mu ampleur bi laa bëgg mu jël.
Empereur bi moom Balla ko yor, moom mooy empereur.
Non, ampleur xam nga tax mu neex.
Ah.
Chaque mois dañ lay fay, non?
Waaw, pendant 6 mois.
Waaw, loolu moo ci neex.
Non, dama ni ndax yow combat boobu kon yow bokk nga ci ñu ko bëgg, Modou Balla?
Non, loolu moom ci moom lay dépendre.
Non, yow laa wax yow.
Déedéet, man lu sama yoon, man du ma jëlloo kenn ko.
Ah, yow yaa bëgg mu nekk empereur kay, empereur kay. Pour mu nekk
Non, su ma sañoon dama ne mu jël, mën na ko bañ a jëlee ci moom, mën na ko jëlee.
Ci kan?
Par exemple.
Ki Balla di bëre la pare.
Waaw, ki Balla di.
Da ngaa bëgg wax ko ne Balla bu amaatee combat da ngaa bëgg wax da koy perdre.
Doore waxuma da koy perdre, dama ne.
Waaw.
Làmb moo mel noonu la, moo yaatee noonu. Ñaanul ma ko Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ñaanul ma ko Yàlla mu perdre de. Waxuma loolu de.
Waaw.
Te Yàlla na am ndam fi mu jëm. Ok, waxuma loolu, dama ne mën na ko jëlee waat feneen ku dul moom. Waaw.
Macha Allah Zoss, loolu am na solo.
Waaw.
Noo gisee réew mi ni muy doxee?
Waaw, réew mi ça va.
Gouvernement bu bees.
Ñu ngi jëm ci élection yi.
Jëm ci ay élection waa en même temps.
Waaw, donc gouvernement bees moom du ma def lu dul rek di leen ñaanal Yàlla ñi eggali yen bi quoi, parce que yen bi dafa diis. Te yen yombul.
Dëgg la.
Donc li ma leen waxoon rek la fois passée mooy nit nañu bàyyi di ñaanal nit ñi échec.
Ah, moom li musiba la.
Voilà, boo jógee kaaw ñëw def fi 3 mois sax doon naan eau minérale jëndatoo nga dégg ñu naan la surtout ça va jëlwaat na ci ndox robinet yi di kontaan. Yooyu il faut gars yi di ko bàyyi quoi, parce que amul sens. Parce que nit bul ñaanal Yàlla nit ki lu ñaaw di ko dal. Voilà, donc ba ci audit yi damay gis yenn saa yi dama naan ay waay mbaa nit bu ñu jëlee bu fayee ay borom dootul nekkaat pauvre, ndax pauvre dafa metti, Lamine. Pauvreté dafa metti, kenn ñaan man da wax dëgg Yàlla ñaanuma Yàlla kenn muy pauvre. Nit day jóge fii dem kaaw ñëw toog fi tuuti ñu ne daa perte. Nit di commencé liggéey, Lamine, bi nga commencé li la wax liggéey bi du liggéey, loo def moom daal duñ la encouragé, yow yaay gëmm rek, comprendre nga, percé wu egg benn niveau. Te boo demee ba yegg niveau bi aussi ñoom ñoo lay pousse souvent ba nga yegg niveau bi, mais yenn saa yi dañ lay bëgg a Goraat pour nga ñëwaat à zéro.
gor.
Mais il faut ñu ne di am seen courage personnellement, gëm ne Yàlla la ñëpp la fi nekkal te Yàlla moo fi nekk. Donc moo tax le nouveau régime Sonko et Diomaye li ñuy def rek mooy dina ñaan Yàlla une très bonne continuation. Te gis nga Lamine, kaas bi dafa teel, ñaxtu bi ñoom ñu ngi soog a ñëw, nañ leen may temps, nañ leen may temps. Te gis nga booy contre gouvernement bëggoo sa peuple. Si, parce que état fi nga war a contrer mooy dans les élections présidentielles. Dans les élections présidentielles fa nga war a dem c'est ko ne, mais am ñoom ñu ngi seen parti, ñoom élection day jot ñoom ñu sant ku leen neex, duñ sant waa parti bi. Kon su ma leen nee dans les élections la ñu war a dem sànni fa nga war a xoolee. Te boo xoolee régime bi 5 ans yi dañ leen bàyyi 5 ans yi mat. Xam nga te kër sax balaa nga kaa tabax dina jël temps, waxuma réew. Mais bu ñu fi bëggee nekkee xiif min xaax, ku ne di sànni xeer, ku ne di kii bëgg a déstabiliser nouveau régime bi, man loolu man musuma nee naa la man ata état lay musa àndal. Même su ma campagne le nit bu daanoo comme aux États-Unis, boo bu ñu bu ñu bu kenn daanoo, opposition bi dañuy dem féliciter le nouveau président ba pare accompagner ko. Loolu mooy ko bëgg sa réew. Instant bi ñëpp dañu war a ñëw accompagner le nouveau Sonko et Diomaye, tu vois, accompagner leen ñi réussir projet bi, mission bi, voilà. Mais booy gor di ko gor, dëkk bi di gën a metti, ñoom ñuy sonn, am ay perturbations. Xam buñ ko ñee, bu leen ko ñee, xam nga tax ñi bu leen ko ñee, bu ñu xool Diomaye fi mu jóge ak fi mu nekk, loolu Yàlla la. Beneen bi mooy munu fi nekk di nelaw 24 heures, c'est impossible, parce que dafa am mission, teg nañ ko fii ak caméra yi muy nelaw, kon sonn na. Tey bu amoon temps récupération du nelaw ci en plein public, n'est-ce pas? Kon kooku xam nga ne mi ngi daj lu metti, ay nelawam doyul ko, ay nelawam doyul ba pare nga boo ko tegal yeneen coono day metti, comprendre nga? Donc il faut ñu xam ne Diomaye yéen bi dafa diis, ñu ñaana ko Yàlla. Man moom Diomaye mënu ma ko wax lu ñaaw parce que il fait partie de mes cousins, voilà. Donc boo xoolee ñoo bokk benn maam, maa moom.
Yaa Diomaye?
Waaw, moom sunu côté parents yi bokk nañ quoi, tu vois.
Mais jusque fi may waxee du côté boobu yëpp, côté politique laay waxee. Waxoon naa leen ko jamonoy Macky, ñëwoon naa leen nañuy accompagner état bi ba nga xam ne fii la yem, ñu pousse ko keneen ñëw. Accompagner ko ba fii yem, mais ki fi nekk nañ ko pousse ba fi mu yem, ñu xam ne fii la mën a yem ba keneen di ñëw di ñëw. Man xanaa moo ñoom ñu toog fii à l'éternel sax dérangé wu ma, am tax dérangé wu ma. Dama ne on change pas un équipe qui gagne. Dal nañu fi équipe nationale ñu jël coupe d'Afrique, war a dem coupe du monde, ñu changé lépp, changé ministre boobu Macky Sall la woon, changé ministre ba Sadio Mané gaañu. Xam nga nu ñu def premier tour, gars yi éliminé dañu toog, parce que on change pas une équipe qui gagne. Boobu Matar Ba mi ngi defoon liggéey bi am solo. À cause de politique ñu naan way Matar Ba nii, est-ce que sax far na si, est-ce que faru sax Sonko kër détail yooyu ñu wàccee ko, parce que politique day dem bay yàq sport bi. Voilà, di waxaat encore une fois, opérateur téléphonique yi nañu ñëw aussi jàppale làmb ji.
Waaw.
Parce que vraiment xaalis bi ñuy téye noonu, xam nga, ak gars yi dañuy sonn ci impôt yi, nañu sport. Gis nga sport day doxal rek. Dama bëgg, xam nga, état bi xam ne sport mooy doxal réew. Brésil bi nga ko xamee ba léegi sport tax moo ñu xam. Am na dëkk yu bëri buñ leen xamee léegi sport moo tax ñu xam leen. Donc ñëw leen ngeen dugal seen ndox si sport bi. Sport bi nag waxuma la bëri kese, handball baa ngi fi, basket baa ngi fi, di saluer waa bool Amadou Gallo Fall, ñu ngi def liggéey bu rëy. Football baa ngi fi, xam nga, boxe bi xoolal léegi le grand Eric Favre, il fait un travail très important actuellement, tu vois, le président Mamour Sène de la boxe, xam nga, le président Kane MMA, Maître Dame Seck. Donc gars yi ñi ngi def effort, mais xaalis bi ñuy naj bañ ko sponsoriser sportif yi amul sens.
Dëgg la, su am wax nga lu am solo. Mais MMA bi yaa ngi yow dafa mel ni yaa ngi koy waaj de.
MMA bi ci laa nekk depuis longtemps, jusque dama doon fekk heure ma nee la jël contrat MMA.
Waaw.
Doon fekk ma jël contrat fii nii, te boobu clause yi ma doon signé. Bokkuma comme noonu, xaw moo ne mën nga signé même clause yi pour mën a def ñaari sport yi quoi. Voilà, mais léegi.
Mais yaa ngi koy entraîné.
Maa ngi koy
yow parce que yow yàgg nga wax yooyu ay free fight.
Si boo demee sama Instagram def Zoss the Fighter, di nga gis ne maa ngi koy def bu baax. Donc am na ay affaires yi ma dugal foofu, di nga ko gis. Donc di la wane.
MMA sax diggante Boucher dañ ko doon wax. Ah non, Boucher dafa def MMA dem ba Singapour xeex ak Reug Reug. Ma tudd la ngay re.
Sama frère la, bàyyi leen Boucher.
Non, non, non.
Boucher sama waay la.
Non, mais MMA yéen ñaar. Damay laajte ndax dox nañ ko wala doxuñu ko.
Non, non.
Loolu moom moo ko wax démb de ci ngénte li. Wax na ko démb, nee na yéen ñaar ñu ngi koy dox MMA pour mois de février.
Kan la, kan waxee dox?
Buzz. Loolu la wax de.
Boucher dafa neex, Boucher bu la ma jaxase ak Boucher sama waay la, sama rax la.
Wallaay moo ko wax.
Ah bon?
Waaw.
Yëguma ko.
Moo ko wax de.
Yaa ma ko wax tey.
Xaw ma nu mu la ñemee nag ba bëgg a MMA ak yow. Xam naa daa bëgg nga dóor ko mu naaw comme ni ko Reug Reug defoon.
Boucher dafa neex. Boucher bàyyi naa ko ak Aba.
Mbadou.
Moom Aba la ñu war a tëgg nag.
Non, Boucher day rey Aba de, Boucher day moroom Aba.
Donc gars yi war nañuy jàppale sport bi quoi. Parce que athlétisme boo gisee mu yéex, bëruñu ay champion du monde. À chaque fois dañ doon wax les moyens, les moyens. Actuellement niveau régime bëgg naa ñu def changement avec le niveau ministre sport bi ak ministre de la santé bi pour rupture sang bi. Ndax actuellement Lamine, même milliardaire bu demoon accidenté léegi bu perdre sang day dee. Parce que le sang en rupture. Donc gars yi dañ def nombre dem centre national de transfusion sanguine, relais Point E, dem fa maye fa deret, hôpital Fann noonu à côté, maye deret. Vraiment ñu ngi koy def de 8 heures à 13 heures. Heure boo demee mën nga def don de sang. Ñun ñu ngi pare benn journée mag samedi bi di ñëw bis topp, vraiment pour def journée don de sang. Pour sauver maladie.
Macha Allah.
Xam nga, vraiment ñi def dialyse, xam nga, ñi di opération yeeg, xam nga, femme accouchée yeeg yooyu noonu, il faut ñu leen di dimbali di sang di am. Xam nga, vraiment ñu toog nii rek di lekk ba suur, naan mandi te doo may deret, loolu baaxul. Day leen may deret, ça te fait rajeunir. Vraiment professeur Sadio Diop confirmé woon na ko une émission à la TFM. Donc vraiment lu baax la. Donc di encore di une fois di leen gërëmaat, di leen sant rek.
Jërëjëf.
Waa Lutte TV ngeen def liggéey yu am solo, di sant sama xarit Beuz nga xamante ne moom mujjee ñëw gën a tàng.
Vraiment, macha Allah, Lamine Seck aussi, yow ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Voilà, promoteurs yi ñu leen di ñaanal Yàlla, sponsors yi, comme ni ñu ko waxee, ñu bàyyi complexe bi. Loolu régime bu passé bi loolu. Mais régime actuel bi nii, il faut ngeen bàyyi affaire complexe yooyu. Ngeen wax ak sponsors yi, ngeen wax ak état bi, ngeen wax ak sponsors yi, surtout opérateur téléphonique yi, ñu sponsoriser làmb ji, parce que suñu crédit la ñuy utiliser. Chaque jour ñu ngi jënd crédit, ñu ngi si internet bi, ñu ngi def lépp. Ñëw leen ngeen utiliser, ngeen sponsoriser sport bi, parce que ñooy seen frère. Te c'est un droit, da ngeen am droit wu ñëw sponsoriser lutte bi. Ak nawetaan sax, bu njëkk da nga doon gis sponsor, mais nawetaan amatu sponsor, championnat Sénégal amatu sponsor bu opérateur téléphonique. Donc c'est dangereux. Maa ngi aussi lire benn information léegi Seneweb: mort du voile, une élève interdit. Donc lii aussi, bu dee Sonko ak Diomaye aussi, ñun nee naa la dañuy accompagner état, bëgguñu bokk ci ñuy sànni xeer. Voilà, mais comme le premier ministre Sonko waxoon na si lii moom, bu ngeen jóg ci Seneweb ñoo ko bind. Voilà, muuru église sax dañ koy def, mais ñun yan façon xeetu yéefar lañ bëgg suñu doom yi nekk ba duñu muuru? Fan ngeen teg loolu? Lii moom jar na ma man dugg Y'en a marre léegi bokk ci xeex boobu. École bu ko fi def, ñi dal sa kaw, tëj la. Amuñ ci benn droit nit.
Mais Y'en a marre, est-ce que ñu ngi xeex lii?
Dinañ ko xeex, parce que Y'en a marre dëgg la fi nekkee. Yaa ngi dégg, dinañu xeex lii, parce que tey nit dafa war a am ouverture d'esprit, dafa war a am firi. Bu sentiree muuru, bàyyi leen ko mu muuru. Bu sentirul muuru, bu muur. Kenn exigé kenn muuru, mais ku sentir muuru, bàyyi leen ko muuru. Pour lan nit war a sentir muuru, ñu ne nañ ko muuri? Église sax dañuy muuru. Kon lii du diine, du diine. Lan la? Affaire franc-maçon la, affaire lan la?
Léegi en tant que musulman bi, lan moo tax mënuñu jël tey Zoss mënul jël doomam yóbbu ko ci école musulman yi, ay musulman jàngal ko? Pourquoi pas? Loolu tey Pas yow, damay wax rek, mais damay jël exemple ci yow.
Man sama doom day franco arabe. Waaw.
Tey par exemple nga am doom yóbbu ko foofu ci école boobu noonu, bañ koy tere muuru, pourquoi pas nga dem yóbbu ko ci école boo xamante ne dañ koy bàyyi mu muuru bu sentiree muuru?
Man sama moo tax man loolu laay def. Man sama doom école bu ñuy muuree, ah, Marguya fii, sama doom fi ñuy jàngee, ah, dañuy muuru. Man damaa bëggul sax yóbbu sama doom ay école yom du muuru, ba ma ko def. Xëy na ñoom ñoo topp école yooyu di leen encouragé sax ba ñuy ngand ngandul nii, mais am na école yuy def dañ leen war a boycotter, te ñoo ñi xam yan façon nit ñoo koy def. Nit yooyu yan façon nit lañu, fan la ñu teg li ñuy def, fu ñu ko teg? Mais premier ministre Ousmane Sonko, waxal ci loolu, ñun ñi appuyé la ci bu baax, parce que am na kaaw tey mi ngi nii, Seneweb moo ko bind. Am na kaa tey élève bu ñu renvoyé këram ndax muuru, mu ne ñu ne na dindi karaw jigéen awra la. Mi ngi nii, Seneweb moo ko bind, Seneweb moo ko bind, mi ngi nii, Seneweb moo ko bind. Kaa baa ngi nii, ah, ñi dina ko da ngay dind sa muuru, mujj gi ñi dàq moom deful cours, te ñooy suñu futur. Muuru kay yiw la, mais ñun xanaa ñun léegi ñun dañu bëgg a yóbbu pour ñëpp ñëpp ñu nekk ay yéefar for force. Am na loo xamante ne fii gars yi dañ gëm Yàlla, duñ ko mës a dund, dañ gëm Yàlla. Fii gars yi ay borom baax na ba ñu gëm Yàlla. Ku gëmul Yàlla yow la concerné, gëmoo salaahu salaam yow la concerné, mais ñun dañu topp diine. Voilà, donc lii moom dinañ ci jóg bu soobee suñu borom, nañ ci jóg bu baax a baax, def ci pression. Kooku dina dellu école ba wala ñu xool lu ñuy def ak ñoom, incha Allah. Jërëjëf.